Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Tamit Barthélémy daa mel dañ doon moom it doon dem këram pour di jéem ko taal, mais dafa mel ni ñi ko doon def dañ leen jàpp, ñoom it police teg na leen loxo. Loolu itam dinañ ci ñëw ci Feeling Dakar ci anam yu gën a yaatu. Yaay booy, fi ma bëggoon dugg rek laataa ñuy tëj mooy photo yi ñuy wax ni que ñu ngi koy jëlee ci président Ousmane Sonko ba réseau yi tamit daanaka ñu ngi koy partagé, Ousmane Sonko ñu ngi koy partagé et cetera. Yooyu photo tamit noo ko jàngate? Parce que ñu bëree ngi wax ni que c'était pas normal, parce que peut-être image wu personnel la, waruñ ko woon jël di ko partagé, ñëpp di ci jot.
Waaw, mooy li may wax rek, Chérif, man li may wax ragaluma ko, dëkk bi amul yoon. Bu amoon yoon, am na ci loo xam ne sa secret nit boo ko jàppee sax sàcc wala nga jàpp ku rey nit, dafa am noo koy traité. Sénégal nag ci ñi ko sañ a def ak ñi nga xam ne ñu ngi koy def, teguñu ko ci yoon. Nit ku nekk sa àq ak sa yelleef dañ ko war a sàmm, parce que li ñuy ñàkk a sàmmee àq ak yelleef mooy nga jàpp nit, mettre ko résidence surveillée, te juge, benn juge mayu la ko, parce que mbir mi tam du ma la nëbb, Chérif, de. Li ma xam te ñëpp di ko wax te bañ koo wax mooy dëgg gi. Wax ji dañoo Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañoo jote, muy ñaari citoyen, ñu jàpp mbir mi politiser ko. Puisque Ousmane Sonko moo fi nekk ki nga xam ne opposant moo fi gën a taxaw. Ñeneen ñëpp mi ngi mel ni nekk ñu Sénégal, parce que liñ naan am na ñoo xam ne Yàlla dafa yëkkati seen biddéew ci kaw. Nga ne kooku du fi nooyee, du fi waxee, du fi jëfee. Parce que wax ji mooy def nañ ko Khalifa Sall mu réussir, def ko Karim mu réussir. Donc Ousmane Sonko xëy na Yàlla dafa am lu mu namm ci moom. Ñu taxaw ne ko du fi jàll, parce que man gisuma ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lan la leen war a mën a tax ñu taxaw di def ay conférence de presse wala dara. Tey mën nañu wax ne benn moment bu demee ba benn waxtu procès bi jàll, Ousmane Sonko mën nañu wax sax mën nañ surveiller këram bu leen juge bi joxee instruction. Mais bu demee ba loolu passé, nañ ko bàyyi mu circuler libre. Waa cité kër góor gi ay nit lañu. Parce que nit tam yeewul ñu di ko tëj, parce que ku ci nekk rek da ngay seet boo wéetee ci sa nekk rek tëju. Suba ba ngoon ni muy méttee ci yow, ni ngay stressé masama nga ñu tëj la, tëj sa njaboot, tëj yeneen njaboot yoo xam ne xëy na tey loolu ci dictature la bokk. Bokkul ci dëgg. Réew dafa war a dox ci dëgg. Sénégalais yi boo gisee ñu acharné wu nii, man de ànduma ci benn violence, mais am na ñoo xam ne mënuñu mun ku leen fitnaal. Te xam naa Ousmane Sonko jàmbaar la, buñ la yàggee teg ci fitna, nga mën koo muñ rek, jàmbaar nga boole ceeg dal. Da di wax ji moo dul mën a ñàkk, waaye lii du dëgg, du yoon. Te dañ ci boole nag Sénégalais yëpp di maate Ousmane Sonko, di ko tëj ba pare di tëj Sénégalais yëpp, parce que tey Ngor ñëpp gis nañ ñi def ci biir ay kër la ñuy dugg. Loolu ay image, parce que boo gisee journalistes yi nii tey ñu li xoqatal bi am, parce que bëgguñu benn image génn. Nañu waxante dëgg, image yi mi ngi nekk circuler partout dans le monde. Te loolu presse yi ñoo koy def. Tey amul benn télé boo xam ne tey coow day am ñu def ko en direct, wala Fajri moo ko doon def te sa amat sa ñemeetu koo def. Léegi nag site internet yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy bu Sénégal, bu dul bu Sénégal, yu extérieur, tey ñooy exposé image yi di génnee loo xam ne ba ci biir kër yi lay xewee. Te du dëgg, du yoon. Tey bu ñu taxawee ne dañuy taal kër Barthélémy Dias, mën na ñàkk. Waru mën a am. Mais ay bu xasee ba tàkk, duñu xamante fu mu yem. Ñenn ñi nañu souffrir en silence, ñu naan ndox mu sedd, bàyyi xol bu tàng bi ak yéenente lu bon bi, yàkkante lu bon. Ay du yem ci bopp borom de. Da ngay taxaw, nit war a avancer, nga ne ko doo fi jaar. Parce que ñun nit ku ñuul ñoo baaxoo noonu. Nga ne diw mii fa mu jëm man du ma ko bàyyi mu jàll, waaye ñàkk a bàyyi mu jàll bi tam am na ay conséquences. Mooy lii ñuy def nii tey, Adji Sarr Ousmane Sonko waru mën a tax yenn Sénégalais yi taxaw jël ko def ko politique. Mooy ci Ousmane Sonko ti yeew loxoom, yeew tànkam, ne du ko doo bouger, doo génn. Du yoon. Du yoon. Nañu def sëkkante jàmm, waxante jàmm moo gën parparloo. Gis nga ñii di wax nii yëpp tey, lii ngay gis ni ñuy def mën na bañ a mucc ci ñoom. Muy coow lii nga gis, tàkk-tàkk yi nga xam ne xamuñu ci ban kër la nar ak ban kër lay yem. Kon nañu ñaan jàmm xew fi moo gën ñuy parparloo, parce que topp sa intérêt personnel mënul weesu li ñuy def nii, muy nañu jàpp diw wala nañu tëj diw. Parce que diw moom, président Macky Sall wax na loolu de benn jour. Parce que dëgg ci gémmiñu doomu aadama rek lay génne, doomu aadama mooy wax, mais mala du wax. Mu ne lépp loo xam ne ñu ngi koy teg ci doomu aadama ci justice, ñu leer ne diw mii buñ ko jàppee Dafa nar a jural réew mi guuta, jural réew mi fitna. Nañu fexe ñu bañ a téye nit kooku. Moom moo ko wax ci gémmiñam. Parce que président Macky Sall day réfléchir, nit la kon ñun. Mais il est temps que mu réagir, il est temps que mu waxtaan ak Sénégalais yi, ñu xool nan la ñuy trouver consensus ba nit ñi mën a nekk ci jàmm. Ñenn ñi nga xam ne nag dafa am as tuut suñuy yaakaar ñoo taxaw. Gis nga, nit loo yaakaar te yaakaaroo sa doole, war ngaa mën a yaakaar ne Yàlla moo la koy may. Boo demee ba war a yaakaar nit di la jox dara, war ngaa mën a gëm sa bopp ni loolu war nga koo mën a amal sa bopp. Parce que nag liñ naan loxo bi nangu, loxo bi koy joxe ko woon. Te ni nag ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa sutura. Mooy wax ji mooy ñenn ñi dañu topp seen bakkan te liñ lay jox du la jëriñ. Fexeel daan sa doole pour nga mën a am. Mais kanta dama ànd ak diw, damay jox 20 wala damay jox 100, naa dugg ci benn plateau wax naka su dul noonu, waaye terewul de sama yoon nekkul ci Sénégalais yi. Nañu nekk ci fitna, nañu nekk ci xeex. Fitna boobu dina dem ba Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bés bu continuer, ah, am na ñoo xam ne dootuñ tar parlo, parce que yow miy toog sax di ko wax, wala ngay wut foo far, wala ngay wut foo taxaw. Nañu ñaan Sénégal am jàmm. Yow moom dootoo am sañ-sañu génn, parce que plateau boo toog wax fa nga ne Ousmane Sonko wala nga wax président Macky Sall, ku nekk fa nga far ci benn côté bi. Musiba dina am, parce que Barthélemy tey keroog ba mu amee lu muy wax di ko def déclaration di wax, xëy na xalaatul ne woon tey taal këram, te pourtant opposant la. Barthélemy opposant la nekk.
Effectivement.
Donc mi ngi nii tey, comme li nga wax ne dañuy jublu pour taal këram, mais loolu mënoon na ñàkk.
Tout à fait.
Sénégalais bu ñu xeex seen biir, nañu xam ne lii nguur la, day jeex. Ki Yàlla war a jeexal nguuram mu di ko jeexal, Yàlla di indi keneen. Nañu fexe ku ci nekk yeewu sa morom. Ñun sun bu tey Yàlla am nu mu amee tax ci ñun taxawaay, ñu di ko tooñ mu di ñu jéggal, te pourtant may nañu liberté de vie, àdduna yaatu, fu la neex tambaambaalu, fu la neex dem, lu la neex wax, ubbil la gémmiñ ngay wax, defal la bakkan ngay noyyi, xippil la bët ngay xool. Kon ngal la booy def na nga xalaat. Nga xalaat loo xam ne boo ko defee duñ ne accam te sa askan du la jéppi. Te Sénégal nag bu ñu naxante yeneen dëkk yi, dëkk yeneen dëkk yi, kenn ñemee fa toog ne man sénégalais la, parce que image yu Sénégal tilim na, salte na, ñaaw na. Dictature bi bëri na fi, ray bi bëri na fi. Ñi nekk bitim réew ñoom foog nañu Sénégal mokk nu rumbax. Parce que ñoom ñoo gën a toogee tiitaange. Amul benn jour bu muy xëy fekk nit woowu ma bitim réew ci tiitaange nag la may woowee. Te ñàkk xam situation dara buy xew ci bërëb te fekkee woo ko nu nekk nga koy analyser, ñoom ñoo gën a sax nekk ci coono. Kon nañu ñaan li fay, li am jàmm, ñu bàyyi Ousmane Sonko mu circuler nekk ci jàmmam. Élection yi bu ñëwee ñu def ko élection yi libre. Yaa ngi dégg? Loolu moo la Sénégal laaj. Sénégal ci loolu lañ daan xam Abdou Diouf, Ablaye Wade, amul nu ñu daawul defante. Waaye Ablaye Wade am na démocratie boo xam ne am grandeur bi nga xamante ni bu élection jotee day bàyyi Ablaye Wade participer, ñëpp ci teg seen bët. Lu ñu doon nekk nekk xale, loolu teg nañ ci sunu bët. Muy xew fii te Sénégal la xewee. Abdou Diouf c'est un vrai démocrate. Te tey Macky Sall dafa bàyyoo ki nga xam ne mooy président Abdou Diouf. Kon war na jël ci moom ay leçons yoo xam ne sénégalais ñoo soxla jàmm ak ngelaw, air pur. Parce que moment bi mënatuñu sax nooyi air bu baax, ay pollution, ay gaz. Même boo nekkul fa ñuy taalee ak fa ñuy lakkee, yow loolu dalay fekk fi nga nekk.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.